Thierno Alassane Sall moom dafa déposé woon abrogation loi d'amnistie. Ci loolee, Assemblée nationale daal dina gàntal abrogation bi nga xam ne defoon na ko, maanaam li nga xamante ne mooy neenal, mooy effacer loi amnistie bi. Mais ci liñ ci mën a jàpp mooy que Assemblée nationale, li mu évoqué, dafa évoqué ay mbiram koom yi nga xamante ne ñoo war a ànd ak loi bi nga xamante ne Thierno Alassane Sall war na ko kii. Ginnaaw ci loolee, moom Thierno Alassane Sall génn na daal di wax ne Pastef ñoom li ñu bëgg a def mooy abrogation partielle. Abrogation partielle nag mooy maanaam bëgg nañu daal loi d'amnistie bi ñii, maanaam du nekk loo xamante ne nii dañ koy effacer lépp. Day am loo xamante ne lii la ñuy bàyyi, lii duñ ko bàyyi. Tey buñ koy def, dañu war a bàyyi lépp. Ci loolee nag, ci noonee ci la ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Pastef, ku ci mel ne comme Amadou Ba numéro 2, nee na loi d'amnistie bi, Thierno Alassane Sall dafa bëgg a buruxlu rek, mais yoonam nekku ci. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la dal, ñoom ñu tëdd ci kaso, ñi ñu takkal leen ci ay bracelet électronique. Kon bu lijjanti di am, ñoom ñoo ko war a lijjanti, te ñoom danañ lijjantil seen bopp seen mbir ba mu mat sëkk. Kon Thierno Alassane Sall defut lu dul buruxlu wala ut tur ci wàllu politique. Mais waaye mbir moomu, bu ñu fàttali ko tuuti, ki nga xam ne moo di premier ministre taxaw ne wax na ne loi d'amnistie bi, su fekkee ne da ngeen ko defoon pour intérêt Pastef, loi d'amnistie bi ñun bugguñu. Kon comme premier ministre waxoon na ko démb ci Assemblée nationale, tey bi mu ko waxee tamit, kon buñ demaatee ba léegi Thierno Alassane Sall di wax ci lu jëm ci affaire loi d'amnistie bi, daf leen di jaaxal. Lii mooy kàddu yi nga xamante ne nii waa Pastef tontu nañ ko ki nga xamante ne moom moo di ki nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall.